Cat boobu li koy dindi bu boobaa da ngay delluwaat ci nature bi ak alxuraan. Ndax alxuraan mooy énergie bi, mais nature bi mooy matériel bi permettre nga composer ñaar yooyu pour mën a am lu mu dindi lu mystique ci yaramu nit ki. Di ko gàllankoor parce que cat bi mën na dem ba feebar ko, mën na ko téye ci wàllu koom-koom, mën na ko téye ci wéradi du mu wér, mën na ko téye ci yu baree baree bare bare. Donc la koy décomposer, la koy dindi ci yaramam mooy dafay delluwaat ci nature, ndax mbiru nature la. Kon dafay delluwaat ci nature ndax mbiru nature la. Bu boobaa loolu ngay composer pour cat boobu mën a dañ ci moom. Waaye bu boobaa ki koy def, xam nga loolu sëriñu technique la. Sëriñ dafa am ñeenti niveau. Ñeenti niveau, waaw, sëriñ dafa am ñeenti niveau sëriñ. Am na sëriñub jinne.
Waaw.
Sëriñub jinne mooy ko xam ne ay jinne la yor. Boo ñëwee jinne yi def lii.
Mu jommal la.
Defal la ay affaire, mu jommal la, jinne yi defal la ay affaire. Loolu bu boobaa daf lay dugal ci ak xërëm boo deful ndànk, parce que da lay def loo yu daganul. Da lay utiliser loo deret ci barab yu daganul, wala mu utiliser loo daray mbaam xuux, wala yu mel noonu. Foofu la lay jëmee moom. Daf lay def loo yu daganul. Beneen sëriñ boobu mooy sëriñu technique. Sëriñu technique mooy formule la rek ngay xam. Kii dikk ne la damaa bëgg nangam, nga ne ko doon da ngay bind aaya sàngam boole ko reeni nangam na sangoo ko. Ko loolu sëriñ technique la. Bandi sax mën na ko mën. Mën nga nekk bandi mu xam kay fee yi.
Waaw.
Mën na defar ay kay fee.
Waaw, dëgg la de.
Donc loolu du sëriñ ba tey. Sëriñu technique la. Mu am sëriñu secret. Sëriñu secret mooy day xam ay code, mooy asraarkat.
Waaw, di côté di décoté.
Di décoté, waaw. Da ngay jël aaya bi zik bind ko nangami yoon kese, boole kook lii ba pare mu toog jël am benn lim bu muy jàng ci nangam. Di sikkar ko dugal ci sa tur, ñaanal la ko, affaire bi sotti. Kooku sëriñu code la. Am nag sëriñu egg ci yàlla, mooy ki nga xam day toog ni allahumma rek yàlla def.
Wax ak suñu borom.
Waaw, yàlla lay tàllal ay loxoom rek ni ko allahumma defalal sa jaam bi lii mu bëgg, soxlu mu fay jàng benn aaya.
Boobu mooy nitu yàlla.
Boobu mooy nitu yàlla tifaxan. Kooku mooy vrai, kooku mooy le sommet, boobu mooy bi nga xamante ni si sëriñu kii la ala kulli xaal. Waaye bu ko defee am na beneen sëriñ boo xam ne sëriñu rawxaan la. Kooku ay àndandoo la, moom ci boppam li muy def mën naa bañ a baax, mais fu mu la ko defalee nga gis ko.
Dëgg la de.
Parce que lay agir du moom, mais rawxaan bi mu àndal mooy agir ci yow. Loolu malaaka la quoi. Loolu tamit am na ci xeet yi ala kulli xaal. Waaye daal mbiru cat xaaj ma njaga lu am la, waaye parce que dafa bokk ci nature bi. Waaye loolu moo koy dindiwaat ala kulli xaal. Ñëpp rek incha allahu barakallahu alhamdulilah. Bu ko defee njaga comme ñu dellu siwaat comme ni ñuy def ci sunu émission Al Kawn, n'est-ce pas?
Al Kawn.
Tey ñu am fu ñu toll. Xaas njaga comme
Moo tax nag kaw moo tax kaw nu bi ñoo lay seetaan, macha allah. Ñu am mbégte ak kontaan te toogandoowaat ak yow fa tabarakalla, siqaat jataay bi, siq taabal ji fa tabarakalla. Tey nag suñu taabal ji yànji na noonu, foofu la ñuy jaar sax di woo annonceur yëpp ñu daw ñëw gaaw, ndax émission bii mooy émission bi nga xam ni mooy meilleur. Waaw, ñëpp koy seetaan àdduna. Maa ngi gis nii ndeysaan Ibrahima Kane nee na ma Gabon yëpp yéen la ñuy seetaan, Gabon yëpp yéen la ñuy seetaan. Kon nañu ndaw gaaw ñëw jàpp ci émission bi, sponsor yi. Nañ daw ñëw gaaw, taabal ji gën a mën a yaaññ, ndax gis nga waa Warga Sultan ak J Enjoy, ñoom ñoo ñu gunge, macha allah. Taabal jaa ngi nii, warga weeg jus yi ak itam tee yi yëpp a ngi fi, macha allah. Ku jokkoo ak service commercial bu Malikia TV di nga mën a am.
Gingembre dafa mel ni su ma juumul am na façon yëpp, ah, on dirait.
En tout cas warga bi moom warga wu neex la. Warga wu neex a neex la, macha allah.
Boo ko naanee fa nga ko war a naanee moom.
Dina neex fa nga ko war a naanee.
Fa nga ko war a naanee.
Macha allah.
Moo ko boo ko fa naanee rek mu neex.
Mu neex, mi ngi noonu, macha allah. Taala tey nag yaa oustaz, tey ñu war a waxtaanee yonent yàlla Shuayb. Yonent yàlla Shuayb la ñu war a waxtaanee. Xam naa dañ ci dugg léegi, ba dañ ci dugg nag, moom yonent yàlla Shuayb, yàlla yónni woon ko ci xeetam, ci ñoñam. Waaye lim ko yónni woon mooy lëj lëj jamono ci wàllum njaay ak njubati. Waaw, ci la ko yàlla yónni woon, maa njubadi géeg. Booy jaay doo jaay lu mat. Doo peese, booy peese da ngay fexe ba def ay pexe yoo xam ne peese bi du mat.
Waaw, truandage ak mensonge ak fen.
Waaw, yooyu daal moo.
Wax lu dul dëgg, worante, fecc ko lëre, tasante yaakaar. Loolu moo fa nekkoon.
Moo fa nekkoon. Daañu ci ñëw léegi mu gën a yaatu, mais bala ñu dem, comme ni ñu koy defee saa su nekk, li ñuy jëkk a ubbi mooy ay laaj yu ma lay jox. Sànq dama njogonaloo laaj bi may ñëw. Mu laa njogonaloo fas yéene la ko jox ngir jaamu yàlla yi jariñu ci. Bi may ubbee sama laaj mooy professeur, dañu wax ni yàlla subhanahu wa taala, avant ñuy judd ñun ñëpp, kenn ku nekk programme na la li nga war a am, li nga war a doon. Safara nga jëm wala àjjana nga jëm, da ngay baax wala da ngay bon. Yëpp yàlla bind na ko avant ñuy judd, jiit na suñu judd. Léegi nag ma bëgg a xam, professeur, comme yàlla moom moo programmé ki war a bon bon, programme ki war a baax baax, ki war a am mu programme ku war a am, ki war a ñàkk mu programme ku war a mu war a ñàkk, ki ne ci diggante bi ne ci diggante bi. Kon lan moo tax kon ki bon yàlla di ko mbugal?
Est-ce que moom defam la, moom mi bon? Est-ce que kon su fekkee sa xel rek doo wax ni Yàlla moo ko programmé loolu, la moo taxoon moom mu koy mbugal ak fas yéene ko dugal safara? Ci destin laay laaj nii.
Ah waaw, xaaj nga, yaa ngi laaj question boo xam ne bëri na torop ñu mu perturbé, bëri na torop ñu mu traumatisé, bëri na torop ñu mu jaaxal, te mënuñu ko comprendre, parce que Yàlla nee na moom du tooñ, te Yàlla wax loolu.
Moo ko wax de, waaw.
Kenn ku nekk sa jëf moo lay fay. Ba pare moom Yàlla mu di ko programme ne yow moom ak lu mën a xew, yow moom safara nga jëm, parce que yow dama lay def nga nekk bandi. Kon Yàlla dafa tooñ, te Yàlla du def loolu.
Dëgg Yàlla.
Dañoo déggul souvent li Yàlla wax. Yàlla néewul programme naa ngeen bon, dafa ne li ngeen def lépp bind naa ko lu jiitu ngeen koy def. Mooy xam naa li ngeen nar a def. Est-ce que dégg nga?
Xam naa li ngeen nar a def.
Waaw kay, ma bind ko. Xam nga Yàlla mënut a umpale. Dégg nga wax jooju? Yàlla mënu la ñàkk a xam.
Dara réeru.
Yàlla mënul bind ñu ba pare xamagul li ñu nar a def, mu toog di xaar ba xam lu ngeen nar a def. Loolu mënu ko dal moom Yàlla. Est-ce que dégg nga wax ji ngir Yàlla?
Dégg naa la bu baax a baax.
Yàlla mënul bind ñu ba pare xamagul li ñu nar a def, toog naan ah naa xool ba xam lu ñuy def quoi, xam naa ne moom yéen moom ma seet ba xam moom xamagul quoi, mel ni ko xam, mel ni comme ñun xamaguma. Non, moom xam na déjà Li nga nar a def yow.
li war a xew suba.
Yow Njaga, li nga nar a def ci décision bu ne, décision bi ki ne Yàlla xam na ko lu jiitu, bu ko neexee mën na ko bind. Yàlla ba mu ne alastu bi rabbikum, ruux yépp ni waaw. Ci biir waaw googu ku nekk ci nga exprimer sa melokaan, mi ngi nekk ci biir waaw gi nga wax.
Li nga nar a mel ëllëg.
Li nga nar a def lépp. Déjà Yow ci sa bopp la, sa décision bopp la, sa jenguk bopp la wala sa jubuk bopp la.
Waaw.
Yaa décidé loo xamante ni si loolu nga bëgg a def, loolu nga bëgg d'abord, loolu nga bëgg. Avant loolu ngay def mooy li nga bëgg. Xam nga ki bëgg a gëmadi, ki gëmul dafa fekk bëggut a gëm. Mais ki nga ki bëgg a gëm fokk day gëm.
Day gëm, wallaahi.
Xam nga bëgg see Yàlla di wax ni du ngeen mën a waar sa alxuraan ji, du waar lu dul ku gëm. Munoo waar yow Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam lu dul ki gëm. Innaka laa tusmi'ul mawta.
Wallaahi.
Yow munoo dekkil, munoo déggloo ñi nga xam ne dañoo tax duñu dégg. Wala tusmi'u summa, munoo déggloo ñi tax ñi nga xam ne ñoom mënuñoo comprendre. Wala anta bi haadil hum yi, te nekkuloo ku mën a gindi. Xam nga fële dégg la wax, fii gindi la wax. Munoo nekk ku mën a gindi ñi silmax, mooy ñi nga xam ne il voit pas. In tusmi'u, doo gindi, doo gëmloo lu dul du la gëm, lu dul ki nga xam ne gëm na sama aaya yi. Est-ce que dégg nga wax ji? Mooy kooku gëm na ni Yàlla am na. Man xam naa ni ki xam dafa judd rek ci xolam. Moom gëm na ni, yëg na ci xolam ni Yàlla daal am na. Te bëgg na recherche Yàlla boobu, mais xamugu ko. Mënugu ko identifier, xamagul nu mu koy melal. Kooku boo dikkee indil ko alxuraan mu gëm Yàlla. Mais ki nga xam ne dans son cœur déjà moom dafa buggul ngëm affaire, da ngay gis ni koo xam ni affaire Yàlla ak yonent bugg ci dégg dara, bugg ko. Boo koy wax da nga koy déranger, buggul dégg loolu. Kooku buggul gëm, kooku noo koy gindee?
Doo ko gindi.
Kooku naka la mën a gëmee? Kooku naka la Yàlla mën a gindee ki nga xam ni buggul a dégg, buggul a comprendre?
Mënul nekk.
Mooy ki nga xam ne dafa rejeter la foi. Bu yàggee Yàlla tëxal ko. Bu Yàlla yàggee Yàlla mooy def kii dootul déggati moom, dootul xam, dootul comprendre, parce que buggul. Lépp mi ngi dépendre kon ci baatu bëgg boobu, départ bi. Bëgg nga gëm Yàlla wala bëggoo gëm Yàlla? Ndax du ma seen borom googu mooy ndax nangu ngeen bëgg doon ma doon seen borom, ngeen gëm ma man Yàlla wala déet? Ku nekk sa waaw dikk feeñal sa biir sa li nga say décision. Ci sa biir waaw lépp a ngi ci li nga nar a def, Yàlla xam na ko. Bi Yàlla déggee waaw, xam na sa waaw gi li mu ëmb.
Wallaay ndeysaan.
Dama lay jox ñetti exemple waaw. Bu ne alastu bi rabbukum, ndax du ma seen borom, ma daan ni ah waaw. Sama waaw googu Mooy de wirul.
Am na lu ca làqu. Waaw, am na lu ca làqu.
Su ma nee wa ilaa ma ni ah waaw, moom day waaw. Waaw boobu ba tey ci beneen degré la moo tax ne bee.
Wallaay.
Ak ki nga xam su ma nee da nga xam ma ne ah waaw waaw. Ci certitude la gëmee. Exemple la rek bu ma jox ci noonu. Waaye Yàlla fu mu koy déggee ëpp na li ma wax. Bi Yàlla ne alastu bi rabbukum rek, ñu ne balaa, ci la ñu nangoo ñiy gëm, gëm ñi dul gëm-gëm. Kenn ku nekk Yàlla xam na, xam na, munul umpale, munul bañ a xam. Il ne peut ne pas savoir lui. Il sait déjà. Xam na ni yow mais ak lu ñu mën a wax, da ngay lànk. Kooku ci yow la nekk, sa décision bopp la. Mu ne kii xam naa li ma nar a def, daal di koy bind.
Ki nar a gëm mu xam ne xam naa li mu nar a def, daal di koy bind. Moo tax bu waxee maa asaabi min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fil kitaabi, foofu mooy partie bi nga xam ne dafa am yoo xam ne décision boppam la, mooy sa wërsëg, sa dund ni muy toll, ñaata fan ngay dund, ñaata at ngay dund.
Loolu moom la.
Ak sa wërsëg yooyu ak lii dal ci kaw ci ay nattu, loolu moom moo ko décidé. Moo ne diw moom lii laa koy nattoo, ak lu mën a xew moom lii laa koy nattoo.
Lii dina ko dal, waaw.
Muy président, muy yalwaankat, moom lii laa koy nattoo. Diw moom mu nekk wàll yi, mu nekk sëriñ, ak fu mën a jaar Lii laa koy nattoo.
Lii laa koy nattoo.
Kon donc bu ko neexee mu ne maa asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, wala fi anfusikum, wala ci seen jëmm yi, illa fil kitaabi, lu dul def naa ko ci téere bi, min xabli an nabraaha, lu jiitu sa judd yow. Inna fi zalika ala laahu yashir. Loolu mooy yomb la man Yàlla. Gis nga, di nga baat bi, bind naa ko, li nar a dal ci kaw suuf si yëpp, du dikk mukk benn, du dikk mukk benn musiba ci yéen lu dul man Yàlla bind naa ko.
Bind naa ko pare.
Da ngay yëg ni kon musiba bi dafa jiitu bind gi. Dafay mel ni dikkuk musiba gi dafa jiitu bind gi.
Bind gi.
Yàlla dafa yëg ni musiba gi dana ñëw ba pare mu bind ko. Asa min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, do soog ni illaa, lu dul def naa ko ci téere ba lu jiitu sa judd. Loolu nag lu ma yomb la. Ñu ne ko mais Yàlla, pourquoi nga programmer loolu, wax ñu ko bi nga xamee ne man 1000 francs laay am, diw 1 million lay am? Pourquoi nga xam loolu ba pare wax ñu ko? Mu ne parce que damay bañ yow mi nar a am 1000 francs nga jaaxle ci sa bopp, ku ne nga tam ko dëmm, ku ne nga tooñ ko ni moo tax awma, ku ne nga ni moo ma liggéey.
Fekk na
Damaa bëgg nga xam ne man maa programme ci yow 1000 francs. Yow mi nar a am million tamit, damay bañ nga beew ci sa million ba tax ni ñoom dañoo yaafus moo tax, ñoom dañoo waye di moo tax, ñoom dañoo dof moo tax, ñoom seen ndey liggéeyul moo tax, ñoom seen baay baaxul moo tax. Bu ko jàpp mukk, man Yàlla maa programme ci yow million. Dégg nga wax jooju? Moo tax mu ne nag kon maa asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fil kitaabi min qabli an nabraha inna fi zalika allahu yasir. Nga ne ko lu tax Yàlla? Mu ne li kay laa taxsaw ala ma fatakum wala tafrahu bi ma ataakum, pour que doo jaaxle ci li lay rëcc, te it doo beew ci li nga am, ndax wallaahu moom Yàlla laa yuhibbul buggul kulal muxtalil faxuur, bépp nit buy tiitaru. Kon donc programme bi, Yàlla dafa xam nit ku nekk li nga nar a jëf, mu bind ko. Mais nekkul moom moo la programme ni la yow lii laa lay melloo. Waaye nag li ngeen nar a am ci wërsëg, loolu programme am la, loolu moo ko pro décidé, moo ni yow moom temps ngay am ak foo mën a jaar di nga ko jot. Loo jàmbaar jàmbur doo am li nga wurta am, loo yaafus yaafus di ko jot li nga li sa wërsëg. Moo tax Ali ibn Abi Talib ni la sa wërsëg bu nekkoon ci jëw gaynde, Ñëpp di daw di ko jëli.
Da nga ko jëli. Wallaay.
Waaye bu demoon ba juróom-ñaari asamaan ngay ut pepp ndox te sa wërsëg nekk fa, doo ko gis, doo fa gis ndox.
Wallaay, wallaay.
Ala kulli xaal.
Mais bëgg naa tam ci biir li nga wax noonu ci wàllu wërsëg woowu. Bëgg naa la laaj tey Alaaji Maxtaar Njaay Al Amin. Yàlla jox ko wërsëg, Yàlla na ko Yàlla yokk.
Amiin.
Léegi wërsëg bi ko Yàlla jox moom, man Ndiaga Samb may góorgóorlu ba tey mu jël ma ni ma 10,000 yi ma moom laa lay fay chaque weer. Léegi man loolu la Yàlla programmé man bu sama wërsëg man. Yàlla da ko programmé ci loxoom moom wala moom wërsëg bi moom?
Déedéet, sa wërsëg la bu Yàlla jaaree ci loxo.
Kon far force dafa war a ñëw ci man.
Ala kulli xaal, moom la cay wërsëgam barewul di lam ca lekk, lam ca naan, lam ca sol mbubb rek la jàpp.
D'accord.
Ëpp ma xaalis.
Waaw, dëgg la de.
Parce que li muy day lekk nga lekk, mu naan, mu fanaan ci benn lal nga fanaan ci benn lal, mu naan ndox nga naan ndox, mu lekk ganaar ma lekk ganaar.
Wax nga dëgg.
Où est le problème?
Wax nga dëgg.
Waaye dafay dalal xel. Ma ne ah, xaaj ma jama fall, man de denc naa 5 milliards. Dana dalal xel, dana sécuriser, dina am loo mën, lu mu mën, loo dul mën.
Dëgg la.
Man mën naa xëy, man mi am 5 milliards, construire benn immeuble. Yow mënoo koo construire.
Dëgg la.
Waaye lu ma fa mën a defit, mën naa am immeuble, du ma ci sax fanaan, du ma ci dëkk, dama koy romb di ko xool ni ñëpp di yéeg ak wàcc ñi ñëpp rek.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, maag ñëpp koy bokk, ñi cay yéeg di wàcc di yéeg, ma it ma cay yéeg di wàcc donc rien d'autre. Bu génne woon milliard, 1000 milliards, bu ko génnee di bénéfice, da koy teg ab compte fee ca banque ba tëj ko donc du tere la nga cay lekk ak la ngay sol mbubb mënoo ko cee paase.
Wax nga dëgg de.
Donc léegi nag Yàlla day jël benn jaamam, def ci moom jikko yu am dënn ak ubbeekoo tabe gu ko permettre mu mën a jàttali, mu mën a tasaare xéewali Yàlla yi. Yàlla def ci moom wërsëg, mu jox ko jaam Soit mu naj ko, Yàlla nattu ko ca, laaj ko, àtte ko, soit mu tabe ca, Yàlla fay ko ca yiw àdduna ak alaxira.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ala kulli xaal, loolu rek mooy am. Waaye Yàlla dana jël benn jaam jox ko parce que gis na ci moom ay qualité yu tax mu yéene ko yiw wi, tax mu jox ko wërsëg woowu, te loolu nekk rôlam, nekk nattoom, nekk coonaam, nekk tamit buntu xéwalam. Xamoo nit ñaar yëpp ay ànd. Li lay lor ak li lay jariñ ñoo ànd nii toujours.
Li lay lor ak li lay jariñ.
Li lay jariñ ñooy lënkoo, du ñu teqalikoo mukk. Foo dikkee lu lay lor rek, lu lay jariñ a ngi ci biir, lu lay jariñ rek, lu lay lor a ngi ci biir.
Allahu akbar.
Moo tax alal tamit dafa bokk ci yi nga xam ni mooy li lay lor, mooy li lay jariñ.
Barakallah.
Ala kulli xaal, moo tax Yàlla tëreel noonu wërsëg.
Barakallah, leer na nañ, macha Allahu taala. Yal na Yàlla defal la wér, defal ñu ko, defal ko mbokku jullit yëpp, macha Allah. Deuxième laaj bi mooy wàllu cat. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni li ëpp ci sama xeet, li ëpp ci sama xeet, cat moo leen di yóbbu bàmmeel. Li ëpp ci sama xeet, cat moo leen di yóbbu ci bàmmeel. Léegi nag ma bëgg a xam, professeur, moom cat moomu nan lañ mën a, ndax Yonent bi sallallahu bi mu waxee loolu, jox nañu fu ñu mën a jaar pour mucc ci cat. Ak cat nan lay jógee? Man ndax man sama jëm, man sama bopp, man ndax mën naa catu sama bopp man wala mënuma ko catu? Parce que jàpp nga ni man damay jàpp ne rek xëy na ma jama moo mën a catu man, moo mën a gaañ. Est-ce que man mën naa catu sama bopp? Ak nan la ñuy def ba mucc ci cat? Loolu daal bëggoon naa ko xam, xaalis.
Est-ce que yow mën ngaa ñaanal sa bopp mu am?
Ndax
mën ngaa toog ni Yàlla, Yàlla nag ma may saakub ceeb, Yàlla may la saakub ceeb, te loolu mën naa nekk.
Waaw.
Ah, kon mën ngaa catu sa bopp. Est-ce que dégg nga? Xam nga kàddu rek la. Da ngaa wax rek Yàlla, Yàlla nag ma may saakub ceeb suba. Suba rek saakub ceeb, benn waay dikk ni la njaga am saaku ceeb, nga ni xëy li ma ñaan Yàlla may na ma ko.
May na ma ko.
Kon mu ne ay waay maa bare doole.
Daal di daal, daal di daal daanu.
Voilà, ni mu ma dalee noonu ci saako ceeb ba mu nangu, man damaa dalee négativité bi. Cat dafa bokk sur les métaphysiques de la nature. Les métaphysiques de la nature mooy environnement bi, mystique bi ci nekk, force yi ci nekk, énergie mystique yi ci nekk. Cat ci la bokk, il fait partie. Ni mu amee yu positif dans la nature, noonu la amee yu négatif. Ni làmmiñ mënee wax dara mu defaru, ñaan mu am, souhaité loolu nekk, noonu la mënee tamit wax lu négatif, loolu réalisé wu. Moo tax cat n'est rien d'autre que loo xam dafa bokk ci métaphysique yi nature bi. Moo tax nature nga koy dindee. Nit nag dana ko judduwaale.
Moom cat.
Waaw. Nit dana ko judduwaale. Dañoo ñu catu ay maamam ak i baayam, cat la topp ko moom.
Allahu akbar.
Génétiquement. Xam nga nit dafa doy waar. Dafa am luy inscrire ci ay gènam, te loolu dafay jouer ci dundam. Am na ay information génétique yoo xam dafay feeñ, dafay apparaître, dafay am fés-fés ci dundam. Dafay bokk ci moom. Moo xam xéewal la, moo xam tolof-tolof la, moo xam xam-xam la, moo xam xadar la, noonu la cat di ci àndee moom tamit. Ki juddu xadar bi mu jëlee ko ci ay baayam ak i maam, wala mbaax gi mu jëlee ko ci ay baayam, wala laabir gi, wala tabe gi, wala muñ gi, wala leneen lu négatif mu jëlee ko ci ay baay ak i maamam, noonu la ma lay jëlee cat ci ay baay ak i maamam. Moo tax li koy dindi day delluwaat ci nature bi.
Ci lay dellusiwaat.
Ci lay dellusiwaat. Moo tax boo bëggee dindi ci nit, bu bëggee dindi catam, foog mu utiliser Alxuraan ak nature. Parce que nature bi dafa bokk ci ñun, dafa bokk ci ñu Yàlla tàggatal pour ñun. Reen yi, xas yi, xob yi, garab yi am nañu jeexit, am nañu njariñ ci ñun. Boo xam ne mooy def ci ñun dara. Xam nga dama mës a gis benn waaye bu ma koy wax ni ma maanaam defar téere jël bool bi boole ko xasu dara sangoo ko, loolu bokkaale la.
Ah, suñu bokkaale, suñu bokk yi dañ koy xaraamal de.
Waaw.
Sa xarit yi.
Gars yi waaw. Xam nga ñoom moom mu ngi noonu, ñoom dañuy tiit rek wax. Dañ naan pëccët rek génn rek ni xalit wax benn affaire. Benn waaye ci ñoom wax ma ko ndeysaan, ma ne ko waaw waaw. D'accord naa ak yow de, waaye kon na nga xam ne Alxuraan ci boppam moo mel ni lu njëkk a xërëm moo ko def.
Ah bon?
Waaw.
Comme
ma ne ko bu fekkee loolu la, mu ne man kon Alxuraan def na ko. Ma ne ko te sax yonent bi kon def na ko. Ma ne ko yonent bi ba muy gàddaay di génn Màkka di jàng suuratu Yaasin, lu tax muy tibb suuf? Xanaa day xërëm.
Ah, te ci la ko ëf sa ne ko gars yi.
Waaw, ma ne ko mënul jàng Yaasin bi nii rek, Yaasin wal qur'aanil hakiim innaka laminal mursaliin ala siraatin ëf. Mais defu ko. Dafa tibb suuf. Lu tax muy tibb suuf? Xanaa day xërëm. Mu ne xaj ji di ma xool. Comme ni ñu am habitude di ko def.
Amul tontu.
Ma ne ko léegi demal ci beneen bi ci des bi gën a garaaw. Ma ne ko bii nga xamante ni si day mel ni Yàllaa ko def. Mun ma waaw. Ma ne ko te Yàllaa ko def sax du mel ni Yàllaa ko def. Ma ne ko ci sourate Baqara boo demee waa bànni Israël ba ñu reyee nit ka. Wa iz qataltum nafsan fadaariqum fiha wallahu yuxrijukum.
Mu tegtal leen nag.
Mu tegtal leen nag wa. Indi leen, dafa am ku dee ñu bëgg ko dekkil, Yàlla ni ñëw dekkil ko ni ko jógal mu jóg. Pourquoi Yàlla di leen indiloo ay nag?
Ñu rey nag saam.
Jël geenu Dóor ko ko.
jël geen gi dóor ko ko.
Ma ne ko Yàlla bu bëggee dekkal ku dee dafa soxla geenu nag?
Déedéet.
Léegi pourquoi Yàlla soxla geenu nag bi pour ñu dekkil waa ji? Xanaa kon day xërëm.
Ah, ci boo gàttee xel.
Parce qu'il fait partie de la nature humaine. Jur gi, béjjénu nag, geenu xar, nangam na lépp lu xaraamul.
Maanaam nangami mbaam xuux parce que xaraam na, sàngara parce que xaraam na, waaye béjjënu nangam, xasub nangam, reenu nangam, nga boole kook baxal yow nga bind kook alxuraan takk ko wala naan ko parce que da ngaa feebar fajoo ko, mun la shirk la. Ne ko bi kay dafa gën a garaaw de. Parce que yow tubaab yéefar bu gëmul Yàlla di naan sàngara du sangu sobe, du sangu set. Mu da ngaa feebar yow dem ci moom ni lëcc jox ko sa bopp, mu defar comprimé bu xamuloo lam ci def lu mu doon, yow ni la jox la ne demal nga naan ko, nga dem ni ko secc naan.
Waaw, boobu gën a garaaw de.
Ba pare nga dem ci jullit mu bind alxuraan jox la ko, ñu la boole ko reen nangam naan ko, nga ne ko loolu bokkaale la. Yow doo xool bu baax li ngay def ngir Yàlla. Bu fekkee ni nit la kii dem ci jullit, sa moroomu jullit, mu bind alxuraan boole ko reenu nangam wala xasum nangam, ñi la sangoo ko pour nga wér wala pour nga def lii wala nga tijjee ko wala naan ko, nga ne ko non, bokkaale la. D'accord, bàyyi ko fa dem ci yéefaru tubaab bi nga xam ne moom day naan sàngara, gëmul Yàlla, du sangu set, mu defar comprimé moom it def ca ya ko soob, yow xamul lu mu doon, jox la naan ko, nga ne ko secc naan dem tëdd nelaw. Waaye sëñ bi, ngir Yàlla.
Du xel de.
Na nga jàngataat bu baax say mbir ni nga koy doxalee. Donc nature bi Yàlla daf ñu ko tàggatal, dafa bokk ci ñun. Moo tax cat boobu li koy dindi bu boobaa da ngay delluwaat ci nature bi ak alxuraan. Ndax alxuraan mooy énergie bi, mais nature bi mooy matériel bi permettre nga composer ñaar yooyu pour mën a am lu mu dindi lu mystique ci yaramu nit ki. Di ko gàllankoor, parce que cat bi mën na dem ba feebar ko, mën na ko téye ci wàllu koom-koom, mën na ko téye ci wéradi du mu wér, mën na ko téye ci yu baree baree bare bare. Donc la koy décomposer, la koy dindi ci yaramam mooy dafay delluwaat ci nature, ndax mbiru nature la. Kon dafay delluwaat ci nature ndax mbiru nature la. Bu boobaa loolu ngay composer pour cat boobu mën a dañ ci moom. Waaye bu boobaa ki koy def, xam nga loolu sëriñu technique la. Sëriñ dafa am ñeenti niveau. Ñeenti niveau, waaw, sëriñ dafa am ñeenti niveau sëriñ. Am na sëriñub jinne.
Waaw.
Sëriñub jinne mooy ko xam ne ay jinne la yor. Boo ñëwee jinne yi def lii.
Mu jommal la.
Defal la ay affaire, mu jommal la, jinne yi defal la ay affaire. Loolu bu boobaa daf lay dugal ci ak xërëm boo deful ndànk, parce que da lay def loo yu daganul. Da lay utiliser loo deret ci barab yu daganul, wala mu utiliser loo daray mbaam xuux, wala yu mel noonu. Foofu la lay jëmee moom. Daf lay def loo yu daganul. Beneen sëriñ boobu mooy sëriñu technique. Sëriñu technique mooy formule la rek ngay xam. Kii dikk ne la damaa bëgg nangam, nga ne ko doon da ngay bind aaya sàngam boole kook reeni nangam na sangoo ko. Ko loolu sëriñ technique la. Bandi sax mën na ko mën. Mën nga nekk bandi mu xam kay fee yi.
Waaw.
Mën na defar ay kay fee.
Waaw, dëgg la de.
Donc loolu du sëriñ ba tey. Sëriñu technique la. Mu am sëriñu secret. Sëriñu secret mooy day xam ay code, mooy asraarkat.
Waaw, di côté di décoté.
Di décoté, waaw. Da ngay jël aaya bi zik bind ko nangami yoon kese, boole kook lii ba pare mu toog jël am benn lim bu muy jàng ci nangam. Di sikkar ko, dugal ci sa tur, ñaanal la ko, affaire bi sotti. Kooku sëriñu code la. Am nag sëriñu egg ci Yàlla, mooy ki nga xam day toog ni allahumma rek Yàlla def.
Wax ak suñu borom.
Waaw, Yàlla lay tàllal ay loxoom rek ni ko allahumma defalal sa jaam bi lii mu bëgg, soxlu mu fay jàng benn aaya.
Boobu mooy nitu Yàlla.
Boobu mooy nitu Yàlla tifaxan. Kooku mooy vrai, kooku mooy le sommet, boobu mooy bi nga xamante ni si sëriñu kii la ala kulli xaal. Waaye bu ko defee am na beneen sëriñ boo xam ne sëriñu rawxaan la. Kooku ay àndandoo la, moom ci boppam li muy def mën naa bañ a baax, mais fu mu la ko defalee nga gis ko.
Dëgg la de.
Parce que lay agir du moom, mais rawxaan bi mu àndal mooy agir ci yow. Loolu malaaka la quoi. Loolu tamit am na ci xeet yi ala kulli xaal. Waaye daal mbiru cat Hadj Mbaye Ndiaga lu am la, waaye parce que dafa bokk ci nature bi. Waaye loolu moo koy dindiwaat ala kulli xaal.